أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, nim nu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam, nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Mbokk jullit yi, tey ñu ngi jël salaatul istisqa, mooy julli baaw naan. Lan mooy julli baaw naan ak lan mooy àtteem ak naka lañ koy defee? Salaatul istisqa, jullik baaw naan, julli la goo xam ne naafila la. Jullit ñi ñoo koy julli ngir sàkku ci borom bi tabaraka wa taala mu may leen ndox, mu may leen taw. Lu tax? Ngir maral dafa am, bekkoor dafa am, taw amul, suuf si wow koŋ, jur yi amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan, coono daldi dal doomu aadama yi. Su boobaa sunnaal nañ ci jullit ñi ñu dajaloo julli ñaari ràkk yoo xam ne dañ koy julli julli mbooloo mu am imaam. Lan mooy àtte julli googu ci sunna, ci islaam? Salaatul istisqa sunnatun muakkada, sunna la soo xam ne bu ñu dëgëral la, bu ñu feddali la. Kenn ci boroom xam-xam yi ku tudd Ibnu Qudaama nee na salaatul istisqa sunna muakkada saabita bi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa xulafaa'i. Kilifa googu, boroom xam-xam boobu, nee na julli baaw naan sunna la soo xam ne su sax la, suñu feddali dëgëral ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak xolaafa ak xalifaam yi ko wuutu woon. Keneen ci kàngami boroom xam-xam yi ku tudd Ibnu Abdul Bar mu ne ajma al ulama ala anna al xuruja ila al istisqa inda ixtibaasi maa sama wa tamaadi al qaxt sunnatun masnuuna sannaha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, la xilaafa bayna al ulamaai al muslimina fi zalik. Kilifa googu de Ibnu Abdul Bar nee na boroom xam-xam yépp a dëppoo daje ne génn julli ji julli baaw naan jamono bi nga xam ne asamaan indiwul ndox, maral gi daldi continuer. Nee na loolu sunna la bu ñu yoonal, ñu saxal ko ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nee na wuute amu ci ci diggante boroom xam-xam yi. Mbokk jullit ko jullit ñi, jaamu Yàlla googu di baaw naan, di ñaan Yàlla mu taw, ñaan ko ndox, ñun ñu koy tuddee baaw naan, naka lañ koy defee? Imaam bi day jiite doomu aadama yi, jullindoo ak ñoom ñaari ràkk. Mu nekk ci waxtu woo xam ne sibuñu cee julli. Suy julli ñaari ràkka lay def. Ràkka bu njëkk bi mu jàng faatiha ak sabbi xisma rabbikal aala.
Ñaareel bi mu jàng fatiha ak hal ataaka hadisul xaasiya. Julli baaw naan boo koy xool mook julli korite wala tabaski ñoo tolloo, ñoo yem nuñ koy defee. Benn bu nekk ci ñoom juróom-ñaari kàbbar la ci ràkk bu njëkk bi, ñaareelu ràkk bi juróomi kàbbar la. Noonu ñu koy jullee ci koor ak tabaski, noonu lañ koy jullee julli baaw naan, ñoom ñoo bokk sax waxtu. Mbokk jullit yi, julli baaw naan amul noddu, kenn du ci noddu. Su fekkee dañoo bëgg nit ñi dajaloo pour julli ko, li ñuy wax rek mooy assalaatu jaamia, pour nit ñi dégg ko daal di dajaloo ñu daal di julli. Doomu ndey yi, ñaari ràkk yooyu buñ ko jullee ba pare, bëgg nañ ci imaam bi moom mi nga xam ne moo jiite woon mbooloo mi, mu waxtaan ak ñoom, waar leen, soññu leen, ñu ragal Yàlla daal di tuub seen bakkaar. Waaye bëgg nañ balaa julli googu du am, su fekkee julli ñaa ñi génn, ñu génn na yonent bi génne woon. Ibnu Abbas ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam génn na, mu ne xaraja rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mutawaadian. Yonent bi génn na, mu ngi torox toroxlu, ndeysaan, moo ngi suufe suufelu, moo ngi sol yére yi muy liggéeyee, moo ngi toroxlu, moo ngi suufeel boppam, moo ngi wàcce boppam, ndax yërmande Yàlla tabaraka wa taala daal di wàcc. Yaay Aysa nee na nit ñi daal dinay jàmbat ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sakat naas, nit ñi jàmbat ci yonent bi, ñaan loo ko Yàlla ndax maral bi dañ, ndax bekkoor bi daal di dañ. Yonent bi daal di dajale, daal di wax nit ñi nañ daje, mu wax jox nit ñi jour bu ñuy daje, nit ñi daal di daje, moom yonent bi mu daal di génn. Jamono boobu fekk jant bi yéeg na tuuti, mu daal di kàbbar sant Yàlla. Après mu ne alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani arrahim, maliki yawmi ddin, laa ilaha illa allah, yafalu ma yurid, allahumma laa ilaha illa anta, anta alghaniy wa nahnu alfuqara, anzil alayna alghaytha waj'al ma anzalta alayna quwwatan wa balaghan ila xiin. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam yëkkati loxo bi, summa rafa yadayhi, yëkkati ñaari loxo yi ba ci kaw, dañul di ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla. Après mu daal di wëlbati manto bi nga xam ne moom la soloon, mu wëlbati ko, la nekkoon ca biir mu def ko ca biti, la nekkoon ca kaw nekk ci biir. Allahu akbar. Mu daal di wëlbati mbalaanam, yëkkati ay loxoom, ñaan Yàlla tabaraka wa taala. Noonu lañ bëgg su nit ñi demee di julli julli baaw naan, suñu jullee julli gi ba pare, ba déglu xutba gi, ba déglu waaraate gi, déglu ñaan gi, su imaam bi wëlbatee mbalaanam, ñépp nañu wëlbati ni imaam bi wëlbatee. Loolu luñ ci jublu mooy yow Yàlla, ni ñu changé sunu mbalaan yi, Yàlla na nga changé noonu jamono bi ñu nekk ak jaww yi ñu nekk. Dañoo nekkoon ci maral, nga indil ñu ndox. Dañoo nekkoon ci tool yu wow, nga tooyal ñu tool yi. Dañoo nekkoon ci jur yi amuñu lu ñu lekk, yow Yàlla nga may jur yi lu ñu lekk. Nit ñi dañoo nekkoon ci coono, nga indil leen noflaay. Bëgg nañ balaa nit ñi génn nañu tuub seen bakkaar yi, kenn ku ci nekk nañu saraxe ñi yoroon tooñaange gi, nañ delloo tooñaange jàmbur yi. Képp ku ñu wóolu woon dénk la dara, ndénkaane gi nga matal ko. Ñaar ñu xuloo woon nañu juboo. Bëgg nañ Ñu woor lu mel ne 3 fan, ñu doog a génn, ndax nit ña fekk set nañu. Xale nañ génn, mag ña nañ génn, ñi tële nañ génn, ñoom ñépp nañu génn dem ca mbooloo ma nga xam ne fa la ñuy jaamoo Yàlla ñaari ràkka yooyu, ñu daje fa torox lu julli ñaan Yàlla tabaraka wa taala pour Yàlla may leen ndox. Mbokk yi, lii mooy première dars bi. Ba subaak jaamu ñu eggali jullik baaw naan bi iznillahi tabaraka wa taala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.